Tarhib Cheikh Mouhamadou Moustapha wuldu Cheikh Habib Cheikh Ahmad Dam wuldu Cheikh Ibrahim Niass, di la wax ne ahlan wa sahlan, marhaban bik ci sa jotaay. Yaa ngi fi fekk Cheikh Ahmad Tidiane, muy sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko tarxiib ci sirrub maamam, ci wilaayab maamam, ci diinay maamam, ci wootey maamam, ci léppi maamam, di ko wax ne ko ñu ngi lay wàcce ci wàcce yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la ñaanal Yàlla tawfiq daayiman, nga ànd ak sa maam ci bépp xaal ak ci bépp daraja ak ci bépp wilaaya. Suñ bàjjan di rakk ci Cheikh Sidi Habib, di doomi Cheikh Ahmad Dam, di doomi Cheikhul Islam Haaji Ibrahim, di doomi Maalaji Abdullahi, ñu koy wax Zeyda Roqi bintu Cheikh Ahmad Dam, mu ngi nii toog ak ñun, yendoog ñun, loolu ngëneel la. Maa ngi nuyu chef de quartier bi ak mbooleem muqaddam yi nga xam ne fekk naa leen fi, ñu ngi ci biir tànt bi toog ak ñun benn par benn. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen màggal, di beral nuyoo suñ njaatige Alaaji Ousseynou Dior, nga xam ne dëgg-dëgg li muy sonnee ci ñun ci gàmm gi, damay dem ba am ci kersa, waaye ñu ngi koy màggal bu baax, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, di ko tarxiib bépp anami tarxiib. Du ma guddal ci loolu, xam naa ñiy def présentation yi dinañ ci ñëw. Damay dem direct rek ci conférencier bi ñu xaar. Sëñ Ousmane, suñu njaatige ci Medina, mu ngi ñëw. Cheikh Moustapha, suñu doomu sëriñ, agsi na. Ñoom bu ñëwee rek ñu dal di def ixtitaam. La ma leen digoon nag mooy gannaaw bu ma waxee ci waxu Seexul Islam Haaji Ibrahima Niass yi mu waxal boppam, wéral ne xutbu yëpp moo leen yilif, xutbu yëpp Baay wax na ne moo leen yilif ñëpp nag, ñëpp. Xam nga loolu soo ko bëgg a wax, il faut nga indi dalil yoo xam ne dafay wér péng ci bindi Cheikh Ibrahim, yu kenn dul mën a dajji ci ñi ko attan ak ñi ko attanu ñëpp nag.
Bul xool di fay sama bant.
Radiyallahu anhu. Bala may dugg ci wax li nga xam ne moom Cheikhul Islam loolu la wax ne noonu la yilifee xutbu yi, dama lay wax njëkk lan mooy xutbu, ki yilif xutbu lu mu war a doog ba pare, doog lay indil dalil yu wér yoo xam ne yii moo ko wax ci diwaanam bi ne xilif na xutbu yëpp, te amul benn xutbu bu des. Radiyallahu anhu. Xutbu nit lay doon. Nit mooy ki Yàlla njëkk a bind, jox ko daraja ju yem ni wuutal naa la nga wuutu ci sama ngàngunaay, yow nit. Nit mooy ki Yàlla njëkk a bind ne ko yónni naa la ngay sama yónnentu ci kaw suuf, dem di wax sama yónnentu, ñi def ko muy sharia bu ñuy attewoo ci kaw suuf. Ku ci topp am sama ngërmande, ma dugal la àjjana, ku ci topput janoo ak sama mbugal, ma dugal la safara. Nit soo ko toppee, man ngay wax ci moom lu bëree bëri bëri, waaye bu boobaa dafay mel ni nit dafa mujj jël conférence bi. Te nit li tax mu dugg ci si biir thème bi mooy bëgg lay xamal ne xutbu du doom mbaam, xutbu du doom jinne, xutbu du doom malaaka. Buñ ne xutbu la rek, xamal ne nit la. Bu doxul nit rek mënu ko dox. Xutbu moom suñ ko xasee wax rek, seeti nañ mboolem li Yàlla bindoon ba mu des nit. Léegi nit rek, nit rek moo taxaw ci biir nit ñi lañ koy tànn. Buñ ne xutbu ci biir nit ñi du doo xaam, xaam moom bokkatul. Kuy xaam rek mënatoo bokk ci daayiratul aqtaab. Buñ ne xutbu ci biir nit ñi mooy koo xam ne dafay nekk aarifu billahi ci biir, aarifullahi ci biti, xam Yàlla ci zahir, xam Yàlla ci baatin, xam Yàlla ci rooxo, xam Yàlla ci roxaaniya, xam Yàlla ci xeexu, xam Yàlla ci nelaw. Buy nelaw sax, ni mu xamee Yàlla bu xeewoo janoo yow jaxara ko yàq satan, buy nelaw noonu lay xamee Yàlla. Mënul koy réere benn minute, du ko fàtte, du ko fëkk, du ko bàyyi benn minute, benn laxsa boo xam ne nii minute boo xam ne irfaanu rabbaaniyatu nekkul ci dënn ba di lu lënt. Moo xam bu xamoon sax, bu ne xutbu bi xam na sax, Laxasa boobu mu xam sax rooxam gi mu ngi ci xam Yàlla boo xam ne du ca taxaw. Loolu maqaam mandarga la ci xutbaan yi. Xutbu mooy koo xam ne dafa dem ba mboolem lu Yàlla xam ci dox tëbbatul la, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam direct moo lay tëb. Fekk xam na mbindeefam Yàlla muy dox te yu mbindeef moomu du aynu zaati bi nga xam ne mooy aynu xaqiqatul muhammadiya, xamal rek ne waajee yeggagul ci xutbaaniya ba léegi. Waliyu bu foor la rek, waaye am na ku koy tëbbu ku dul, dégg nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xutbu mooy koo xam ne mën naa yëkkati loxoom ne benn waliyu tëbbatul ma, yonent bi rek mu may tëb. Su waajee yeggee ci foofu, am na mandarga xutbaaniya. Seppil nit lay doon, aarif lay doon, dafay dem ba xegg ci maqaama boo xam ne benn mbindeefam Yàlla tëbbatut ko ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaxaran wa yaqasatan. Su fekkee yonent bi daf koy tëbb ci sirru askar, xutbaanitu bi des na. Su fekkee yonent bi daf koy tëbb ci salaatu fatiha, loolu waarit la, xutbaanitu bi des na. Su fekkee yonent bi daf koy tëbb ci gént, ba tey ilham la, xutbaanitu bi des na. Su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tëbb ci ay ishaaraat, ba tey xutbaanitu bi des na. Waaye bu demee ba diggante mag yonent Yàlla Muhammad benn hijaab doxatu ci, dafay janoog moom jahran wa yaqasatan, minhu ilayhi, minka ilayka, min zaatin ila zaatin, min lisaanin ila lisaanin. Kooku mooy koo xam ne am na mandarga burhaan bu wér ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo koy tëbb, am na mandarga di xutba. Ña dem ba egg foofa nag, ñoom ñëpp la bàyyi tëj ndënd nag ne maa leen xilif, man Ibrahima Niass. Xanaa bon weerante wuñ ne bon moom xutbu la. Aha kañ, am na ñuy weerante ba léegi xutbaanitu Ibrahima Niass bi, am na ñu koy weerante. Waaye Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bul fàtte ne moom waxoon na la ne man suma càkkutéef, man Ibrahima Niass, mooy nekk xutbul farid. Moo ko bindal boppam, moo wax ne matlabi an akuna qutban faridan lil baraaya laa xayru hada asir. Buur Yàlla yi dañuy sàkku xam Yàlla, ñii di sàkku Yàlla doo xutbu. Bàyyi mu ne déedéet, man sàkkuwuma doo xutbu rek xem ci, waaye man farid ba lay sàkku, mooy xutbu bi nga xam ne buñ daajee, buñ dajalee mboolem xutbu yi, xutbu booba mooy seen président, moo leen di tëbbu, moo xamee seen mëdët, moo leen di jubbanti, moo leen di jiite, mooy joxe ndigal, mooy wax def leen, mooy wax ba leen. Man xutbaanitu boobu laa soxla, waaye man su ma ko jotee dama leen di jubal. Ci ban yoon? Nax ju rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jot na ko nag bu wér, kenn weerante wut ne jot na ko. Moom Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mu wax ne wa in da isal aqtaab. Mag ñi ñëw ne ko déet, sëriñ bi, wàññi wa in da isal aqtaab, loolu rëy na de. Da ngay wax wa in da isal aqwaamu yawman bi mazhadin ra'aw nii wanqaadu ilayya waxdasu. Oustaz Barham Diop mu ne muy waxtaan ak Baye ba benn bis ñaati ci bayti bi bara Oustaz Barham ne wa in da isal aqwaamu. Baye ne ko loolu la gaa yi wax ne ma wax ko pour ñëpp mën koy attan, waaye man wax ju njëkk ja moo ma gënal, ndax man wax ju njëkk ja moo jógee ko ci Yàlla. Barham ne ko wax ju njëkk ja mooy lan? Mu ne ko wa in da isal aqtaabu yawman bi mashadin, bu ñemee ba xutbu yi gërëm ci benn mashhad boo xam ne Yàlla moo feeñ ci tëjali hadratul qudsi, aarifi xam ko, mu feeñ ci xaqiqatul muhammadiya, aarifi xam ko, mu feeñ ci barzaqu ahmadiya, aarifi xam ko, mu feeñ ci biir malakoot nag mel melokaan woo xam ne tey xutbu yi sax réeré nañ ko, waxuma la aarifi. Buñ demee ba loola am, man la ñuy gis, man Ibrahima Niass. Ñoom ñëpp ñu xamatu ñëw ci man, suñuy xagsi rek ma réglé maqaama bi mu set wecc, ñu am ci ixlaas. Ñoom ñëpp ni ñu xamee woon ixlaas ci hadratul kursi, noonu la ñu xamee maqaama ixlaas, egg ca maqaama booba ñu rafetal. Mu xool Baraam nag, li ma indi sëriñ nga xam ne man sax mokkaluma ko, dama ko bind pour ñëpp dégg ko, jëriñoo ko. Mu xool Baraam, ba mu xoolee Baraam ne ko bii lay changé, dama ciy indi yeneen yu leer naññ, ñëpp di ko dégg. Oustaz Baraam ne ko waxal. Mu ne ko wa fiina rijalun saabiquuna wa indana lil aqtaabi xatmun Habbu kanzan mutalzama wa fiina. Oustaz Barham mu ne muy xool bàyyi rek, mu ne ko rijaalun saabiquuna, góor ñoo xam ne ñëpp a ngay kër kër yi naan naasiri xaq bil xaqi tëpp ma kenn raaxal xaqiqatul muhammadiyya gi, ma xegg nekk xutbu ci diwaanul ak aqtaab, dégg nga, ma nekk xegg nekk fardu, ma nekk xaysu, kenn ku ne ak nam ko laajee fi. Wa fiinaa rijaalun saabiquuna wa indana lil aqtaabi xatmun habbu kanzan mutalzama. Waaye ñun, man kursuma kenn, ki nga xam ne mooy xaatimul wilaayatu muhammadiya moo fanaan ci sama tënn bi naan ma: Ibrahima, bul tiit, ñii di ñuy kursu jox naa la ko bu yàgg. Lu mu bëgg a wax, gars yi xutbaani la ñuy ñëw doos fekk Cheikhu Tidiane nekk na xutbul maktuum, te Cheikhu Tidiane mooy tëjëliyaatu xaqiqatu bii taxaw muy xaqiqatu Ibrahima. Ndax kon moom dana tiit, ndax nome wuñ bu yàgg xamal Cheikhu Tidiane ne ko foo demati xutbu ngay doon, te sa tànk bi tim ko mboolem xutbu yi ba àdduna tukki. Bàyyi mu ne ba xutbu yi di kër kër yi, di rëj rëjloo, di xëccoo maqaama yi, di wut wilaaya, kenn ku nekk di ñaan Yàlla maqaama ba gën a foor, teg ne yow la, ku nekk tënk dëndam ne man la. Mu ne man Ibrahima ne tiituma, raf-rafi wu ma, tax xam naa ne man Cheikhu Tidiane wa indana lil aqtaabi xatmun, ki nga xam ne mooy xaatimul wilaayatu muhammadiyya di xutbul maktuum fanaan si na ci man. Bi ma xeewoo rek dama xeewu gis Seexu Tijaan di ma bambaane naan ma tëmaxal rooxam gi dos suma liir, ruuxaaniyatam gi nekk sang bi ma tiim di ma bambaane. Su ruuxu gi di waxtaan ak ruuxaaniyatu gi, ci laa xamee ne Seexu Tijaan huwa ruuxi wa rayhaani. Laa ilaha illallah. Loolu bàyyi rek ko mos a wax, radiyallahu anhu. Moo tax man di bayti yi li may wax dafay rëy de, boo soo ko ndiwul bayti yi rek dañ naan waa ji dafa naan ma, dafa naan sàngara. Bàyyi ko wax, radiyallahu anhu. Lu mu ca teg mu ne bi ma waxee man ne wa inda isal aqtaabu, suma mbokk yi dañ ñëw wër ma ne naa ko wàññi, waaye tey laa gën a saaraan. Lu may waxaat, damay wax ne fa inda isal aqtaabu fi kulli mashhadin bi mazhabi haynu zaati xustu marakisa. Xam nga bu njëkk bi la nit ñi gënoon a nii, jëlal bii maa la ko may. Moo tax mu indil la ko xustu marakisa. Dafa wax ne fa inda isal aqtaab fi kulli mazhadin, fi kulli mazhadin. Xam nga fa ne yow man bi mazhadin la waxoon, fii fi kulli mazhadin la wax, bi mazhadi ayni zaati. Mu indi xaat mazhad bi ne la bi mazhadi ayni zaati xustu marakisa. Suñ demee ba xutbu yi gërëm ci bépp feeñuwaay bu mu mënta do ci feeñuwaayu Yàlla yi, bi mazhadi ayni zaati, ci feeñuwaay yi nga xam ne Yàlla moo koy feeñee ci jëmmi Yàlla ja, dafay fekk xustu marakisa. Man làq naa mboolem markaz, amul benn markaz bu ma xamul man Ibrahima Niass. Bi waa ji di juumal rek fekk na man dem naa ci markazu zaati, markazu sirru, markazu nuur, markazu anwaar, markazu aqtaab, markazu masbir, balaa ci góor Yàlla yi am yëpp ak li Yàlla am ci diwaan bi fa wàcce ay leeram ak i mëdët ak ay feeñuwaay tamit tëjil yaatam, man wër naa ko man Ibrahima Niass. Luy problème bi nga ne ma damaa gërëm, foo jógee ci pays sàngam, foo bëgg dem ci pays sàngam, ma fëgg la rek man Ibrahima Niass teg la ko fa. Xustu marakisa fi ngay laajte xam naa ko bu yàgg, moo tax man duma ci gërëm. Gars yi ñu ne yii ñun bayti bu njëkk ba lañ sensé woon de, waaye waa ji dafa mel ni moom bayti bi moo gën a tànge. Dégg nga, mu ne leen waxaguma de, mu bamtu xal wax ji moom Cheikh Ibrahima, mu ne wa inda isal aqtaabu yawman bi mashhadin fa liyal waslu wa tamkiinu. Dégg nga, ñu ne ko fu loolu fu mu jógee, mu ne min fadli xaaliq. Bàyyi mooy wax de radiyallahu anhu, xutbu yi rek lay wax fii nag. Fii moom waxut ak como, waxut ak xaarif, waxut ak majzoob, waxut ak kan. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xutbu rek lay wax, ku dul xutbu bokk ci. Lu mu wax? Wa inda isal aqtaabu yawman bi mazhadin fa liyal waslu wa tamkiinu min fadli xaaliq. Mu ne buñ demee ba xutbu yi gëm gërëm ci dafa am tëjiliyaat bu leen feeñu rek, moo xam tëjiliyaatu iblis la, moo xam tëjiliyaatu malaaka la, moo xam tëjiliyaatu sirriyaan la, daf leen feeñu ñoom xutbu yooyu ñu mujj gërëm, dañ may fekk man Ibrahima Niass maay seen wasila. Ñu départ rek ñëw nangoo jokk ci man, def mu wasila. Suñ may def wasila rek ma may leen maqaama tamkiin. Loolu fu mu ko jëlee? Min fadli xaaliqi, mu ngi jógee ko ci fadlullahi yuutihi man yashaaw. Keroog ba may bind la ma roofal rooxo ak yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy wasilatul akbar. Min fadli xaaliqi, loolu rek nga ko mën a firi. Bàyyi wax ne waxuma de, xaaruma de, bàyyi mooy wax de.
Mu ne xam nga lu tax bu xutbu yi juumee wala ñi gàtt, man maa ko mën a réglé. Mu ne wa jaw bi fayaafin fil maarifi lam turam wa qad qasura al aqtaabu an dërki zahwiya. Man ni may xottee lefi man Cheikh Ibrahima di xuus man mi ngi xam Yàlla yi di ko jiiri benn par benn fil maarifi ci maarifa lam turam, loolu ñoom xamuñ ko sax ba koy sàkk. Bu ne du jooy lu xamul. Mu ne loolu xutbu yi dañ koo xamul sax ñoom bay sàkku maqaama booba ba Yàlla di leen ko jox. Man koy sàkku xamuñ ko, xamuñ fu mu ne. Lam turam wa jaw bi fayaafin fil maarifi lam turam wa qad qasura al aqtaabu an dërki zahwiya. Mu ne bi fadli ilahi naasi jalla jalaaluhu wa hubbu rasulillahi taala nabi. Cheikh Ibrahima ay wax. Demal ci diwaan, ci diwaan rek ngay dem, da nga fekk li may wax nii. Su ma paree maye kayit bi sax ñu xam ne faraako. Mu ne faqad qasural aqtaabu, boo koy firi baat bi, boo koy firi yow ndongo daara bi, xasura mooy gàttañlu, gàttañlu. Xutbu yi dañoo gàttañlu, mais ni mu ko tëggee nii mooy xutbu yi dañoo tungale. Tungale nga koy firee, du gàttañlu de. Gàttañlu mooy ku gudd ba pare tayal, bañ a yëkkatiku carrément jot affaire bi, waaye mu koy yóotu yóotu lu nii. Xasura nag mooy ku tungale, moom mu jogoon bay tëb sax du ko mën a jot. Bàyyi mu ne faqad qasural aqtaabu, xutbu yi dañoo tungale an dërki sahwiya ci jot man sama lefi man Ibrahima Niass. Xutbu yëpp tungale nañ ci jot sama les yi. Moo tax Ibou Diouf ne ko buloo xiya fa nga dem ca campagne ba, benn suufiyanke musu fay dem, radiyallahu anhu.
Campagne bi ba mu dem ca xaybu, suufiyanke yi mosuñ fay dema Seydi Barhama. Buloo xiya dem na ci alama gis fa jenn jaan jooje jaanay jaani kéemaan Seydi Barhama.
Bàyyi mu ne li ma wax nii ba tax sama mbokk yi ne naa wax wa inda isal aqtaabu, mu ne déedéet, kii wax ci man mu ngi gën a wàcc sax naan ma waxaat ko, waxaat ko yow Ibrahima Niass, waxaat ko ba gars yi xam ne mandi wala fukk la duula ku ñu corrigé. Maa tay, maanaam maa tay, waxal maa tay. Mu ne lan? Fa idda isal aqtaabu yowman li mashrabin aquduhum li saxwin bi istidaadi ruwaayi. Beneen a ngoo wa idda isal aqtaabu rek lay baamtu. Lu tax daf ko wax gars yi corrigé ko, yonent bi da ko waxaat ko sallallahu alayhi wa sallam. Fii lu mu wax mu ne wa idda isal aqtaabu, buñ demee ba xutbu yi gërëm yowman li mashrabin, ndax dañ leen a tëbbul leer ak malakuut gi, xaal bi fees dell ci ñoom ñuy baj baji, kenn ku nekk wax. Abdul Qaadir Jaylaani ne mulki akbar min mulki laay, kële wax lële, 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 aquduhum. Man maay ñëw fekk leen fañ toog, ma ne leen jóg leen, téye leen, di leen xomat benn par benn, li sax win ci xeeri bañ xeeri, ñoom ñëpp janoo man bi istidaadi riwaay yi. Foofu maa ngi ko jëlee ci tatak riwaaya. Mu ne man ni may soloo riwaaya, man Ibrahima Niass, ni may déggee masala yi ak ni ma koy xamee, ni ma xamee péeg Yàlla bi, ñoom déggee wuñ ko noonu. Moo tax suñu waxee, su ma ñëwee rek dama koy réglé. Mu ko ci ñu bëri. Ibn Arabi al-Hatimi dafa xëy rek wax ne Firawna àjjana la dem. Amul kenn ku mën a wax ne Firawna safara la jëm te Alquran waxut ko, te xutbu la woon. Pour bu xutbu yi gagee ni leen bàyyi di réglé laa la bëgg a wax. Borom xam-xam yëpp ne Ibn Arabi al-Hatimi yi yéeféer la. Mu ne leen andi leen aaya bu ko daaj, parce que aaya bi wax Firawna, lam wax ci Firawna mooy Firawna dana jël ñoñam ànd ak ñoom, xomat leen, tàbbal leen safara, waaye waxul ne Firawna dafay tàbbi safara ànd ak ñoom. Gars yi mënuñuy indi nag benn aaya. Bàyyi ne ah, ba mbir mi di dox, masala bu tëla woon di dox, masala bi di dox, masala bi di dox, ba bàyyi di jàngale ba xam ci waxi Ibnu Arab al-Hatimi, mag ñi ne ko Ibnu Arab dafa tegoon ndënd mi ne borom xam-xam yi jamonoom nañ indi aaya, kenn mënta indi aaya, ndax yow mun nga indi aaya wala Ibnu Arab nga àndal, wala da nga koy weddi te mënu lay indi aaya. Bàyyi sëggal weer yi, siggi at ñes kumba Abdullahi, ne leen Alquran dafa wax ne Firawna minal, dégg nga, mufsidiina, Firawna kaana minal mufsidiina. Ba pare Alquran dafa wax ne al mufsidiina hum ashaabu naar. Yàlla dafa wax ne Firawna dafa bokk ci yàqkat yi, te Alquran wax ne al mufsiduuna hum ashaabu naar, way yàq yi ñoo ñooy ñoon safara. Bon Firawna mu nga safara. Ibn Arabi al-Hatimi dafa jóg.
Radiyallahu anhu. Masala bi tëra ca jamono Ibnu Arab al-Xaatimi, ñuy dox di dox di dox ba ponkal mi ne mooy far ba jaajoo xutbu yi wër ko, ñi indi masalaam Ibnu Arab al-Xaatimi, naar yi jàng, awsa yi jàng, sërif yi jàng, ñoom ñëpp ñu wër Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Muy firi ba àcc ci waxi Ibnu Arab al-Xaatimi, ñu ne ko: "Yow loo wax?" Ibnu Arab al-Xaatimi dafa tëggoon dënd teg ko fi, borom xam-xamu jamono bi xéeféer la, waaye mënuñu indi aaya Alquran. Yow Ibrahima, da ngay ànd ak moom wala da nga koy weddi wala da ngay indi aaya Alquran? Bàyyi sëkkal weer yi nee nañ Ibnu Arab am na xam-xam lool, waaye dafa juum. Yàlla moo wax ne yàqkat yi yëpp safara lañ jëm, te Yàlla moo wax ci Alquran ne Firawna ci yàqkat yi la. Ndaw wax gu leer, radiyallahu anhu, ndaw wax gu leer. Waaye loolu moo lay xamal lim la wax ne fa in da isal aqtaabu yawman li mashrabin aqtuum li sahwin bi istidaadi riwaaya. Buñ demee ba xutbu yi gàkk, man Ibrahima Niass maay def tëll ñëw taxaw seen gat gi sax. Man xam naa ne dara warulul ko lu dul mandi gu rëy. Dañoo mandi, dañoo mandi. Wala xam nga li lay xamal ne dañoo mandi mooy wëlu Yàlla wu mag wax na ne nguuram gi moo ëpp nguur ak Yàlla gi. Xam nga kooku li mu wax dafa mandi dëgg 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 dëgg. Moom la la bàyyi di wax ne su ma ko fa fekkoon nag dama koy xeeni loo lu ko fi xam loo moom ba muy ba Yàlla di xam muy xam. Lu tax nguur ak Yàlla gi di xam moom nguuram gi di xam? Gannaaw nguur ak Yàlla gi dafa doxul nguuram gi, nguuram gi di nguur ak Yàlla gi. Ba nu ñuy dem bay xëppantee nga ñàkk a xëppantee. Ndax yaa ngi dégg wax bi? Loola benn ma moo taxaw ci kanam Baaba Lamin wax ko rek, Baaba Lamin rek ne ko waxuma bàyyi Baaba Lamin Ñas mel ni mi nga xam ñas. Waa ji mu ne lu Yàlla am na ko jël, soxlawu ma. Lu Cheikh Tidiane am, lu Yonent bi am nañ ko jël, soxlawu ma. Lu Baay am nañ ko jël. Baaba Lamin ne hee, kii dafa dof, jox leen ma micro. Mu ñëw mu ne ko: "Yow, Yàlla li mu am bu ko jëlee da lay jëlaale, balaa may ak bàyyi di ñëw day fekk nga dem." Day fekk nga dem. Des na wa benn wa in daisal nga ko continuer ci waxi Cheikh Ibrahima yi. Mu ne wa in daisal aqtaabu yawman bi mashhadin araahu fa yu'lini ila a'zamil kursi, ila a'zamil kursi. Mu ne buñ demee ba xutbu yi gat ci feeñuwaay boo xam ne Yàlla daf leen ko feeñoo, araahu, damay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ne ma: "Ibrahima, ñii dañoo gat." Fa yu'lini, mu yëkkati ma ba ca kaw, moom yonent Yàlla Muhammad, ila a'zamil kursi yu teg ma ci siis bi gën a mag, ne xutbu yi: "Xool leen Ibrahima Niass, bu ngeen ko gisee rek gis ngeen li ngeen di wër." Ñu xool bàyyi rek dana gis lañ doon. Xam nga léegi-léeg nit dana réer ci àll, jël benn busol teg ko rek, busol bi wan la fee ko xam Ibrahima, Ibrahima. Fa yu'lini ila a'zamil kursi. Su xutbu yi gagee, gag boobu ñuy gag, man Ibrahima Niass la yonent bi di ñëw yëkkati ma teg ma ci siis bi gën a kowe, ila a'zamil kursi yi rek. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu dal di may xool, buñ may xool rek ku nekk xam maqaama bi nga war a dem. Radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne lii may wax nag, lu tax ma mën ko? Kanaa xamu leen, alam tadri, kanaa xamu leen anna al aasimi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy al aasimiyu mu ayadi, kooku mooy sama dëgërluwaay. Boo gisee yonent Yàlla Isa, Yàlla ne wa ayadnaahu bi ruuhil qudsi, mu mënoon lim man di dekkal ñiw yi, di xolloo gumba yi, di wérloo ngaana yi, lu nekk mu koy def moom yonent Yàlla Isa. La ko ko mayoon mooy dañ koo dëgëralee ak ruuhul qudsi. Mu ne man Ibrahima Niass, man xutbu yi lay tiddi lu ma ko may. Alam tadri anna al aasimi bu anna al aasimi mu ayyidi, danaa xamu leen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy wax al aasimi yi muy sama dëgërluwaay, kooku mooy sama dëgërluwaay. Loolu moo tax isa da isal aqtaabu, bu xutbu yi gagee ba gag ba gag, isqa isqiila fanfusu, ma ñëw rek ne leen fanfusu min aqtaari samawati wal ard la tanfusuna illa bi sultaan. Suñ demee ba xutbu yi gag ba nga xam ne ñoom ñëpp gag nañ bëgg na, man Ibrahima Niass maay ñëw rek ñu leen fanfusu. Lu xew ba ngeen ñu toog fii? Xaal lañ fay le. Lu toog ba ngeen ñu toog fii? Dañoo gag. Lu toog ba ñu toog fii? Dañuy réer. Lu toog ba ñu toog fii? Dañoo paan. Mu ne man Ibrahima Niass maay ñëw rek ne leen fanfusu, ñoom ñëpp ñu dal di naaw dellu xàtte maqaama ya nga xam ne foofu lañ nekk. Lu ko ko may? Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama dëgër lu waay. Yonent bi laa dëgër loo, jàpp ci moom ba nga xam ne Yonent bi daf ma dëgëral ba nga xam ne li te mboolem góor Yàlla yi, man Ibrahima Niass sama ko wax. Déglu ko, mu gën a dëgëral loolu. Mu ne bihi ar-rusulu wal aqtaabu aamu wa urshidu wa qad taraku min ba'di za bahruhu rahwa. Wax joojoo gën a garaawati di. Mu ne pays boobu ma xam man Ibrahima Niass, dem naa ba gis sax yonent yi gàtt réer maar. Yonent bu réer moom bu ko bàyyi woon man du ma ko nangu, parce que man dama gëm ne yonentu maxsuum la, ku Jibril di gindi doo réer. Waaye ba ma liiree bayti bi yónni bàyyi mu ne yu ab yonent day liir laa day réer, laa delluwaat ca saraaba fekk yonent yu réer bari na lool. Mu ne bihi ar-rusulu wal aqtaabu aamu. Pays bi Yàlla booba, waxuma xaarit yi ñi Yàlla yónni ak ñi wax ne xutbu nañ, ñooñu sax dañ ciy gëlëm, waaye wa urshidu, buñ gëlëmee man Ibrahima maay ñëw gindi leen. Lam njëkkoon a wax mat la bi xutban faridan lil baraya laa xayru hada asi. Waaye nag ursidu wa ursida, urshidu wa urshida, dama ciy jubee di ci jubale. Mu ne buñ demee ba xutbu yi gëlëm ba réer ñoom ak yonent yëpp, man Ibrahima Niass la ñuy gis, man may ñëw jubbanti leen. Wa urshidu, maa leen di jubbanti ne leen jub leen, nii la waru doon a doon, nii nii la war a tëddee. Yonent bu réer nag boo ko bëgg a dégg, dégg nga esclave wax na ko léegi ci discours am bi, ab yonentu Yàlla boo xam ne Yàlla yónni na ko, mu toog rek gedd xeetam wa daw yéeg ci géej gi. Yunusa ci xisa bu gudd, waaye dama bëgg a jàll, ba mujj lab ci biir géej gi, dugg ca biir jën wa, mujj tuub di wax ne laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ndax kooku du woon ab yonentu, dafa réer. Su réeru doon du daw xeetam bi jëm ci weneen xeet ne dafay jéggi géej. Yàllaa ko digal, yónni ko ne ko fii laa la yónni. Mu ba fa yónnentu Yàlla gi ne dafay daw, dafa mer, dafa gent, dafay dem feneen. Bañ labal ko ci géej, géej gi gëddaat ko, delloo si ko. Daw Yàlla xam foo jëm. Ku réer mooy daw Yàlla. Leer na, leer na, dugg na bu baax biir ruslu. Yonent yi sax dañ fay gërëm foofa ca xadra booba, yonent yi sax dañ fay gërëm. Lu tax? Yàllaa ko feeñoo maqaamaam, lu mu wax ñi bañ, lu mu wax ñi bañ, lu mu wax ñi bañ, lu mu wax ñi bañ. Moom mujj gedd rek nag ne moom dafay tuub, dafay dem, dafay jàll dem ci ñeneen ñii bëgguñ Yàlla. Yàlla ne ko ah, da ngay dem. Labal ko ci biir ndox mi, jën ji wan na ko. Mu wax Jibril ne ko waxal jën wi ne ko bu ko lekk de, ak yonent la de, dafa juum rek, nañ ma ko delloo si. Bàyyi mu ne su ñoom suñ juumee may dem fekki leen fa ne ko Yunus waxal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ba Yunus waxee loolu rek, jën wi ñemetul koy téye, jën wi gis bu dugg ko, jën wi xaal bi mu nekk xeet ndox mi yëpp yëngatu, mu gokk ko sànni ko ci pegg tefes gi. Yunus ne fa di korkor yi, Jibril ñëw di ko dimbale. Ba mu xeer yi ne dëgg-dëgg fa inna al mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimil ghaybi. Bàyyi mu ne biir ruslu. Ay ma ne déedéet, man daal sama naw bi fii moo baaxul, waaye est-ce que bàyyi yonent yi la bëgg a wax ne buñ gagee ba mu yàgg xaatir bi dama aakee ñu bëri ci ñoom ñoo gag. Ak kan? Moussa dafa dégg rek ñu tëbb ko, dégg nga, boole ñaari leer lañ tëbb Moussa ak nu mu wutu wu risaala xaal bi di bot boti. Moussa dal di taxaw, dégg nga, banu Israël wër ko, ñu ne ko Moussa, ndax am na ko xamante xam-xam ni yow ci àdduna? Dañ lay laaj àdduna bi ku ci ëpp xam-xam. Mu ne maa ci ëpp xam-xam. Ndax la moo xam na gis na ku ko jàngal 5 at ya, lu mu def du ko xam. Mu mujj firil ko Moussa ne ndeysaan ndekete man aw ma xam-xam. Xam nga fu ko Yàlla njëkk a jommalee? Jën moom wajjoon di ko lekk la Yàlla njëkk a dekkal, sànni ko ci biir ndox. Moussa yëgul ne jën wa dem na, mu ànd ak taalibeem ba ba sori. Bañ demee ba sori, mu bëgg a lekk, taalibe bi ne ko gisuma jën wa, jën wa dem na. Bu Moussa xamoon xam-xam du xam ne jën wa dem na. Amul xam-xam. Mu del si xaat fekk boromam wax na ko ne ko fa ngay gisee gën a ëpp xam-xam mooy fi nga demee ba ñàkk sa jën yi ci diggante boobu foofa la nekk. Mu ne taalibe bi foo mujj a seetloo jën yi? Mu ne ko bërëb sàngam. Mu ne ko nañ dellu. Mu dem fekk Xadir nga fere ko lay ci digg ndox ma di ko xaar, di ko doose nag, di ko doose ba mu ñëwee ne ko asalaamaaleykum. Mu ne ko waaleykum salaam yaa Moussa nabiyullahi. Mu ne ko ayna taarifu nii, yow foo ma xamee? Mu ne ko minallaahi. Foo ma xamee? Mu ne ko ci Yàlla. Moussa moom xamagul waa ji te waa ji xam na ko, mu ngi koy wan ne ko maa la ko xam-xam, damaa ñëw pour nga jox ma xam-xam. Mu ne ko yee yow matoo ma taalibe. Ki waxoon ne moo fi ëpp xam-xam léegi ñu ne ko matoo ma taalibe. Man xam-xam baa ngi wàññeeku de saa.
Risaala ji du tardé. Moo tax ñu mujj mu tegal ko sarta bu Moussa dul man pour buñ ca xeggee mu ne ko hada firaaqun bayni wa baynaka, su delloo boromam ne ko nakam, mu d'accord ne xam na jàmbu góor bu xam-xam rek, risaala gi continué. Bihi ruslu wal aqtaab, foofa la yonent yi di gagee, foofa la ñuy gëlëmee, foofa la ñuy réeree. Wax naa la ci ñaar Moussa ak noonu alayhi salaatu wasalaam. Xutbu tawhiid nga xam ne suñ ko waxee ñëpp danañ d'accord ne mooy yonent Yàlla Ibrahima. Xërëm yi la fekk ci digg maxbat ba, jaamukaay yéeféer yi, mu dem gor xërëm yëpp ba mu des benn, mu lonkal ko ko ba ko mu ne ñii ay xërëm nañ. Bàyyi ne Ibrahima xàmmewut xërëm, Yàlla mooy awalu, mooy aaxiru, mooy zahiru, mooy baatin. Su fekkoon ne yonent Yàlla Ibrahima xàmmi na xërëm, bon dana xam ne li fi nekk yëpp xamul lu doxul Yàlla. Man Ibrahima day yëg daane dara doxul fi, nekk fi lu dul Yàlla, li fi nekk yëpp Yàlla, amul leneen lu fi. Xam nga lu fi lu mën a dox xërëm mooy lu créé boppam ba ne fi te duwul Yàlla, lu fi nekk Yàlla. Soo ko doon topp mu bëri. Bihi ruslu wal aqtaabu haamu ci Yàlla mii ma leen di wax ne mooy feeñoo ci ay melokaano yónnentu yi ak xutbu yi sax ci lañu réer. Ba ñu réeree, man Ibrahima Niass maa feeñ ci digg tey ba ñeseen, ñu jox ma faydu, ci faydu boobu laa leen di rectifier ñoom ñëpp. Ku nekk sa juum bi danaa ko wax. Bihi ruslu wal aqtaabu haamu wa urshidu wa qad taraku min ba'di za ba'rahu rawra. Ñoom ñëpp dañuy gëlëm gëlëm boo xam ne dañuy dem ba géej ak Yàlla gi nga xam ne xamul tefes. Pays ngan la, foo dem fekk ko fa, dañuy dem ba mu yàgg ñu wutal ko tefes ne ko fii ngay am. Man Ibrahima rek maa xam ne géej googu xamul foofu, géej googu moo nekk leen. Lu tax laa xaarija wala daaxila. Lu mu wax, li mu wax nii yëpp nag ak li muy rëy rëy, Cheikh Ibrahima day jékki rek delluwaat ko ci yonent Yàlla Muhammad, maami sërif mii toog ak ñun. Mu ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu biha asbiqul aqtaabu turran wa aqu. Alayhi salaatullahi, delloo naa ci yonent Yàlla Muhammad ak nuyoo wa salaamu ak sëlmal. Maa ngi koy wax ne ko rasul ya habiballah, assalaamu alayka ya rasulullah. Maa ngi koy wax ne assalaamu alayka ya rasulullah. Mu xool ma, ma ne ko xam naa bu wér biha asbiqul aqtaabu turan wa afrutu. Man leer na ma ne ci yow la mbooleem xutbu yi ci dellu, mbooleem seen ñoom ñëpp ci yow la ñuy kursu, ci yow la ñuy rawantee, ka ca jiitu, ka ca topp, ka ca topp, ka ca topp, ñoom ñëpp may googa ak ngëneel googa ak yëkkati googa ak fadlu googa ci yow yonent Yàlla Muhammad la. Mu ne waaye lii mbir te mbir, man li nga ma defal mooy afrutu, man dama raw ba pare, bokkuma ci kursi. Wa in tasaabaqa rijaalu asbaqi, afrutu googu boobu am fa radiyallahu anhu. Kooku mooy sëriñu Xalilu Rahmaan, mooy seen sëriñ ñëpp ñëpp. Yàlla Yàlla fayal te Yàlla bu ñu réeroon moom, gendeeku bu mu xam ci gendeeku rek Yàlla ñu ko jox. Mooy dalil yi ma doon wax ci Cheikh Ibrahim pour nit ñi mën koy gëm. Maa ngi leen téere yi, moom noonu la doon jàngale. Léegi day indi ay Alquran, aaya ba di la wax lii ma wax fii la tege, lii ma wax hadis yonentu la, lii ma wax fële la tege, lii ma wax fii la tege, ba mu yàgg mu leen téere yi ne lii nag ñi ma gëm rek ñoo mën a xam li may wax fi mu toll. Ñi may waxal léegi mooy ñi nga xam ne lu ma wax gëm nañ ko, weddeetuñ samay dara. Bu yaakaar ne loolu amuloon ñu ne la ñuy weddi mbiri bàyyi. Ah kay, wax naa la ci benn rek, wa inta isal aqtaab, ba mu ko waxee ay mag ñoo ñëw ci moom ne ko sëriñ, yow ni nga bëree noonu wàññi lii, waxal wa inta isal aqwaab. Waaye nag seen wax yooya mooy indi wa inta isal aqtaab yu bëri yi nga xam ne moom la bàyyi. Dégg nga, takraar wax ko, waxaat ko, wax ko, waxaat ko, wax ko, waxaat ko. Leem naa téere bi, nañ dugg ci hadaratu qudsi, hadaratu qudsi amul kayit. Foofa lay gën a leeree, foofa lay gën a leeree. Bàyyi moo wax ne su xutbu yi demee baggat, man maay seen wasiila. Koo xam ci xutbu rek xelaat ko gaaw. Koo xam ci xutbu rek ne diw xutbu la woon, dalee ca ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xemalee wooteem gi, ñu ne Junayd di ñëw na, Ibn Haatimi, Asan Saasuli, dépareel foofa di talañu di ñëw ba ci Cheikh Ibrahima Niass, nga ñëw kër biir kër Maalaaji Abdoulaye. Foofa lay dalee, biir kër Maalaaji Abdoulaye foofu lay dalee. Baye Mbaye Niass xutbu la, doomi Maalaaji Abdoulaye la, moo doon diw sàngam.
Moo doon diw sàngam, judd na ci biir kër Maalaaji Abdullahi ba xam lim xam ci xat, ba bàyyi toll ci 30 xat yi di woote, ba bàyyi wootee njëkk teel a woyu moo tax jaarul ci tarbiya. Fu mu jaar ci fànnaawu ci kanam Cheikh Ibrahima, bàyyi moo xam lim xam. Serigne Mbaye ñëw daanu ci digg kanamam di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, mu réglé ko ne ko ñokket, ne ko yow bul yàgg di fànnaaw, kaay wéttali si ma ci li ma ne, mu ñëw di baaru bàyyi ci zikar si. Te xutbuloo ci mekuru dañ téye, manu may wax ne moo doon diw, taalibe ma mer, loolu la rek. Xam nga li ma wax, xutbu la woon, bàyyi ko gàgganti. Xutbu la woon. 21 at la bàyyi wax ne diw mooy borom xam-xamu Sénégal bi ëpp doole ci Sénégal, moo wér, moo dëggu, bind ko ci téere, feeñal ko, wéral ko, nangamal ko, nangamal ko, nangamal ko, nangamal ko, nangamal ko, 1900 nangam la waa ji di def istixaar, di xool kuy do sëriñam, ku koy xamal Yàlla. Su xamoon Yàlla dana xool kuy do sëriñam di ko xamal Yàlla. Du ko xool. Ba mu ko xoolee gis Cheikh Ibrahima Niass nga taxaw ca mën a ko ak Yàlla, mu ne du kii, kii mu ne kii la ma tar. Ba mu continuer ci istixaar ya, dem ba mu yàgg, dem ba mu yàgg, dem ba mu yàgg, mu ne xëy na xéwén moom la ba mu tarbiya mooy Abdou Barham. Xutbu la woon. Ba léegi xam nga ñu gëm ne mu ëpp xam-xam ci xaalam. Wa in taisal aqtaab. Kooku xutbu la woon, dem na ba mu yàgg ci xëy bu mu réer, di wut ku koy xamal Yàlla. Baay Ñas rek. Kaay taal ila cheikh. Fa liyal wasila, man maay wasila bi. Xutbu yi luñ soxla ci Yàlla, man maay wasila bi. Ñëw leen, man Ibrahima.
Lan.
Diw, diw, diw mi ngeen xam, diw, diw. Faydu bi mënta ñàkk a yëngatu de, faydu bi yëngatu de. Xam ngeen lu tax mënta ñàkk a yëngatu? Xutbu yi yëpp bàyyi daf leen ne nuut, ne leen maa moom faydu bi nag, bi fay jiyee faydul barri wal bahri. Faydu bi moom maa ko moom. Waaye nag ñëw leen. Chérif ba doon wër baax ci kër Maalaji Abdoulaye Niass, laaju ñuy wax tur moo tax. Ba mu gisee bàyyi fanaana moom ci néegu ñax ba, maa ngi la faal di leen wéttali, ñi dem ba mu yàgg, dégg nga, naar bi xaalee dóor bàyyi, bu bàyyi bu xaalee dóor maa Ibra Faal, ñi dem ba mu yàgg naar bi xeeri ne bàyyi yow ndax da ngay rey Ibra Faal, mu ne ko bàyyi ne ko ndax yow da may rey, mu ne ko yow dagg sa bopp bi sax taxul nga dee. Yow borom bopp bu rëy bi li nit ñi di wut yëpp jël nga ko. Naar bi dina ko bàyyi yow dagg sa bopp bi sax taxul nga dee, yow mii borom bopp bu rëy bi. Booba jépp bi na bàyyi, parce que booba moom mu ngi tegoon ni mooy xutbu jamono. Di wër bagage yi, di wër bagage yi, di wër bagage yi, ba gis Maalaaji Abdoulaye ak rëy ba gi Maalaaji Abdoulaye ni mu baaxee, ni mu bëree xam-xam, mu gëstu Maalaaji Abdoulaye xam ne kii borom gënal la, mais du farlu jàng ko. Maalaaji Abdoulaye moom it bëggul mu dem, bëgg na koy wan ne ko du man waaye maa ko jur. Mu fexe rek ci ay palaat ba boole ko Ibrahima, moom ak Ibrahima ci biir néeg bi nag, ñiy dem ci Yàlla, di dem ci Yàlla, di dem ci Yàlla, di dem ci Yàlla, ba mujj xaal dóor baay, baay xaal dóor Maa Ibra Faal, Maa Ibra Faal xof ci seen ron, naar bi xeeri de dal di dal ne baay da ngay rey Ibra Faal, mu ne ko yow da may rey, mu ne ko yow moom buñ dagoon sa bopp bi sax doo dee. Borom bopp bu rëy bi, borom bopp bu rëy bi dama ma ci neex. Moom la mu ne Cheikh Ibrahima suturaal ma, soo wootee bay si kuusi rek, su ma bay si bu kuusi ñu dagg sama wilaaya gi, du ma deexaale wilaaya, suturaal ma. Te léegi toll naa ci wilaaya foo xam ne dëgg dëgg ma buub sama njaboot gi ñëw départ ñëw fii di bay si kuusi dana rëy lool, suturaal ma. Tàkkusaan ñu ne naar bi dee na rek, Cheikh Ibrahima du soppeeku di weex di xonq. Radiyallahu anhu. Sëñ Ousmane la. Joosana, joosana. Joosana.